Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn vidéo bu waraloon benn débat démb diggante Oustaz Alpha Ba ak jaahilu Tijaan bi nga xamante ni ñu koy wax Oustaz Assane. Waaye kii vraiment kenn waru ko wax sax Oustaz. Démb ci liñ doon débat mooy vidéo bii nii, dinañ leen ko tegal, ndax jaahil bii nii dafa wax ne tarixa ci lislaam la bokk. Mu tuumaal ci sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xamante ni bokk ci xulafaawul arba, mooy ñeenti xalifa yi nga xamante ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo fi toog. Ali ibn Abi Talib ci la bokk. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a jox tarixa kii di Ali. Mbokk yi, xool leen ma wax ju bon ju rëy jii nii ak wax ju dul dëgg gi. Naka la ko nit sañ a tuumaalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare tuumaalaale ci saxaaba bi di Ali? Mbokk yi, ban tarixa la Ali yoroon? Ku ko mës a dégg nu mu tuddoon? Naka noonu Aboubacar ban tarixa la yoroon? Omar ban tarixa la yoroon? Ousmane ban tarixa la yoroon? Amul, doo ko mës a dégg. Waaye ñoom li ñu yoroon mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ci loolu lañu yor, loolu lañu nekkoon. Moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu: aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa ur rachidin. Mu ne maa ngi leen di dénk sama sunna ak samay sunna xulafaa. Ñoom ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci la ñu nekkoon. Bañ ne ko ba sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour ba mu ñëwee ci këram, ñu nettali ko benn xew-xew ba fa amoon. Xew-xew boobu nu mu demee woon? Xew-xew bi, ñetti saxaaba ñoom ñoo ñëwoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow soxnaam yaa Aysa, ne ko suñuy yonent naka la doon jaamoo Yàlla, naka la doon jaamoo Yàlla? Mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de dafa doon julli guddi, waaye nag du guddi gi yëpp, da ciy noppaleeku, lenn ci guddi gi da ciy noppaleeku. Kenn ne moom dootul noppaleeku guddi, guddi yëpp chaque jour daal daf koy fas yéene fanaanoo jaamu Yàlla. Naka noonu keneen ki ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de doon woor di dog, nekkul ne dundam yépp daf ko continuer woor, waaye daf ci doon woor, léeg-léeg mu dog. Kenn ne moom de comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom da doon woor di dog, man damay woor rek sama giiru dund continuer ko. Keneen ki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam ne ko moom de dafa doon takk soxna, dafa am ay soxna. Kenn ne moom dootul amati soxna, moom day fas yéene làbbewu, kon boog bàyyi takk soxna. Te pourtant ñooñu boo xoolee seen yéene, yéene bu rafetoon la, waaye loolu taxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi leen ci. Exemple, su fekkoon ne yonent bi dafay am beneen tarixa bu muy joxe, ni kon ñooñu dina leen bàyyi ci seen yoon woowu. Ni kon suñu jamono jii nii di nga gis ñoo xamante ni ñoom dañuy woor rek continuer seen giiru dund, mu nekk benn tarixa, ñu ne saxaawa bii moom moo ko créé, yonent bi moom moo ko bàyyee. Wala suñu jamono jii nii di nga gis koo xamante ne moom day araamal boppam soxna, comme labbe yi nga xamante ni ñoom dañ ko continuer di ko def, di ko jaamoo Yàlla. Labbe yi gis ngeen ko, ñoom du ñu am soxna. Waaye yonent bi dafa tere loolu.
Naka noonu tamit keneen ki nga xamante ni moom dafa ne day julli rek continuer, guddi gi amul noppaleeku. Ni kon su fekkoon ne loolu lu baax la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy bàyyi noonu, nga xamante dañ naan tarixa bii kat diw moo ko fent, yonent bi moom moo ko bàyyee. Waaye ñoom ñett ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen ko tere, daf leen ko tere, ne leen ne maa leen gën a ragal Yàlla, waaye damay dog, damay woor, damay dog, damay takk soxna, te tamit damay julli guddi, damay noppaleeku. Mu ne leen faman raxiba an sunnati fa laysa minni. Mu ne képp koo xamante ni dangaa gërëmoo sama sunna, danga ko xeeb, bokkoo ci man, bokkoo ci man. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta bàyyi ci kenn ci leneen lu dul li mu nekkoon moom. Kon waa ji li mu wax caaxaan la, dara du ci dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggoon lu mu wax foofu noonu, man raxiba an sunnati, képp koo xamante ni dangaa xeeb sama sunna. Xeeb sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonent bi la mu doon jaamoo Yàlla nga bañ cee yam, nga yokk ci wala nga wàññi ko, ñaar yooyu yëpp baaxul. Mu ne bokkoo ci man. Mbokk yi, ndax saxaaba yi dinañ dégg lii nii mu jàjj ci ay nit ba pare, te tamit ba mu koy def ca kaw minbar la ko defee, ñëpp di dégg. Léegi après Ali ñu koy joxaat leneen, di ko beral leneen, ne ko yow tarixa bii nga yor. Kon lii caaxaan la. Tarixa ci jëm boppam, Yàlla subhaanahu wa taala toppaloo wuñu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppaloo wuñu ko. Benn jour ñaari vidéo laa gis. Kenn ki Maam Abdou Aziz moom moo ko doon wax, mu ne kenn du dee ba ñu laaj le tarixa ak yu demee noonu, ay affaire tarixa yooyu ñun rek ñun ñoo ko créer suñu bopp. Te pourtant moom ci tarixa la nekkoon de, ñoom ñoo ko wax. Keneen ki mooy xalifa ñaseen yi, mooy Mahi Ñas. Fan yi passé déglu naa ko tamit mu wax, mu ne ay tijaan, murit ak yu demee noonu, loolu daf ñuy séparer rek. Gis nga ko. Kon tarixa divergence lay indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu toppaloo moom mooy sunnaam. Moo tax mu ne aleykum bi sunnati, mooy leen ci sama sunna. Naka noonu tamit mu ne faman raxiba an sunnati, képp koo xamante ne dangaa xeeb sama sunna, bokkoo ci man. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba. Mu ne sama xeet ñëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne ko kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Mu ne ku képp ku ma topp di nga dugg àjjana, waaye képp ki ma mooy kooku mooy ki bañ a dugg àjjana. Kon leer na. Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ci alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la la nekkoon? Ci alquran ak sunna la doon dund. Moo tax Yàlla ne atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga lim ci teg: wa ulil amri minkum, topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ulil amr. Ulil amr, boroom xam-xam yi firi ko mooy boroom xam-xam yi ak njiit yi. Te ñooñu lan moo tax Yàlla wax ne ak? Mooy wane ne condition lañ leen di toppee ñoom. Boroom xam-xam ak njiitu réew, condition lañ leen di toppee. Condition bi mooy lan? Mooy na nekk li ñuy santaane wala li ñu lay digal mu neex Yàlla subhaanahu wa taala, mu nekk ci alxuraan wala mu nekk ci sunna, mu bañ a wuuteeg alxuraan, bañ a wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innama taa bil maaruf, topp moom buñ koy def ci njekk dong lañ koy def, mooy ci nit ki la mu digle mu nekk lu baax. Gis nga ko. Kon loolu moom moo tax topp ulil amr mun am condition, mu am condition. Kenn topp nit aveuglement, déedéet. Yàlla subhanahu wa taala la ñuy topp aveuglement, yonent bi sallallahu alayhi wasallam aveuglement lañ leen di topp. Parce que lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax la moo tax ñu koy topp, moom dañ ko garanti. Waaye su fekkoon ne amul woon garanti boobu noonu, kenn du ko topp aveuglement. Yàlla moom moo ne xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mu ne su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga ko. Beneen bi mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Beneen bi mu ne wamaa yantiqu anil hawa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexu bakkanam. Gis nga ko, kon moom garantie boobu moom moo ko am, waaye keneen ku dul moom amoo garantie boobu noonu. Moom moo tax buñ lay topp, dañ lay topp ci maaruuf, ci njekk, duñ la topp ci lu neexul Yàlla wala lu neexul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tarixa bidaa la, rawatina nag tarixa bépp boo gis bu nekk am na ay jaamu Yàlla yoo xamante ne daf koy def wala lu muy tuddee jaamu Yàlla te moroomu tarixam du ko def. Kon loolu rek dalay détecter wane ne loolu bidaa la, ndax diine l'islam du pour benn tarixa dong. Mi ngoog, diine dafa nekk loo xam ne dafa universel. Lépp loo xamante da ngaa gis ne benn tarixa moom moo ko jagoo, xamal ne loolu bidaa la, loolu bidaa la. Moom moo tax Yàlla topploowuñu tarixa, lam ñu topploo moom mooy siraatal mustaqim, te siraatal mustaqim moom mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xeyran. Xam naa sax wax nañ ba teguñu vidéo wu jaahil bii nii di Assane mi ngoog. Xanaa ñu jéem ko xool, waaye du ñàkk mbokk yi mës nañ ko gis nañ ko, mooy fi muy waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jox lii di tarixa kii di Ali, kii di Ali. Loolu caaxaan dëggantaan la, caaxaan dëggantaan la. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yónni ci mbooleem doomu aadama yi, kon amul lenn lu muy beral Ali wala di ko beral Abu Bakar wala di ko beral Ousmane. Mi ngoog, naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla di ko yónnee pour mu ñëw jàngale lislaam, ñu roy ko ba pare ci wet ba mu indi leneen lu contradiction ak loolu noonu? Loolu mënta nekk. Te tarixa yëpp dañoo contradiction ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, ndax tarixa bu nekk, comme niñ ko waxee, da ngay gis ay jaamu Yàlla yoo xamante ni dañ koy fent te seen njiitu tarixa moom moo ko fent. Mi ngo lu mel ni tarixa murit, amul benn murit bu sañee weddi wirdul maxuus, te wirdul maxuus sëriñ bi nee na yonent bi moom moo ko feeñu gànnaar jox ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la ñëwee pour jàngale ba pare di feeñuwaat keneen ginnaaw ba mu fi jógee naan da koy jox benn jaamu Yàlla? Mi ngo.
Xam nga ko yonent bi njëkk a jox loolu? Ki ëpp xam-xam ci saxaaba yi muy Ali ibn Abi Talib. Tariqa yonent bi ñëpp raw ñëpp, moo jël tasawuf, moo ko njëkk a joxe, te kim ko njëkk a jox mooy ki ëpp xam-xam ci saxaaba yi, mooy Ali ibn Abi Talib. Yonent bi waxoon ne: "Ana madinatul ilm wa Aliyun baabuha." Maay dëkku xam-xam, Ali ne buntu bi. Te su fekkoon ne Yàlla namu naa yonent yónni beneen yonent rek, ma xam ne Aliyun lay doon. Aliyun moom moo wax ci téere bi, mu ngi ci téere bi ñu ne wax Buluuxul Maraam, Nahjul Balaaxa laa wax. Aliyun moo ñëw ci yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Yaa Rasulallahi, dullni ala aqrabi turuqi ila Allahi wa afdaliha li ibadihi."
Mbokk yi.
Yaa Rasulallah, ana ban yoon nga ma mën a jox boo xam ne moo gën a gaaw, gën a sell, gën a mën a yeggale nit ci boromam? Yonent bi ne ko: "Alayka bi daawamati zikri ya Ali." Tarixa baa ko taxool sikar Ali, te sikar ñett rek la.
Mbokk yi, dégg ngeen xadis yu daif yi nga xamante ni da ko fay wax démb, Oustaz Alpha leeral na ko. Waaye léegi même bu fekkoon ne xadis bi daiful, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ali daf ko laaj ne ko: "Loo may jox?" Nee na ko, mu ne ko: "Taxool di zikr." Taxool di zikr mooy tudd Yàlla. Waa léegi taxool di zikr rek, loolu tarixa la, loolu tarixa la. Zikr kay Yàlla moom moo ñu ko digal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko digal: "Yaa ayyuha alladina amanu uzkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila." Ndax loolu day tekki tarixa? Te tarixa yi ñu xam fii ci suñu réew, nga xamante ni ku nekk yaa ko fentel sa bopp, comme ni ma ko waxee, ku nekk am nga jaamu Yàlla boo xamante ni yow yaa ko créer sa bopp. Ku mel ni kële ca nan la tudd, Cheikh Ahmad Tidiane, moom indi wérdu salaatul fatiha ba pare ne moom moo gën alquranul karim lu tolloog soixante et quelques mille, xawma 6000. Mi ngo loolu di caaxaan. Yàlla ñu Yàlla musal si réer vraiment.